Ngabou Média, bu leen fàtte abonné wu, bës cloche de notification bi ngir dara bañ leen raw ci suñuy xibaar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Dañu jógee Louga nii, romb fii benn accident bu métti. Bëgguma filmer nit ñi, mais fii ma taxaw nii ay nit a ngi tëdd ñoo xam ne gaañu gaañu yu métti di wallu. Te biñ yegsee fii, gis nañ ne li fi nekk ci secours doyul. Bis bii ngeen di gis nii mook benn 4x4 ñoo daje. Am na ñu ci ñàkk seen bakkan, xamaguñ nu mu toll. Fi may waxee ak yéen nii, ci biir bus bi nii am na ñu ci nekk ñoo xam ne ñu ngi leen di jéem a génnee mu të. Te liñ fi fekk ci effectif néew na lool. Ma ne naa def vidéo bi gannaaw suñ kàddu am na fa mu mën a yegg ci nu mu gën a gaawee, ñi ci jot ñu mën ko tasaare fépp ngir sapeur pompier bu Tiwaawan ak Cees ak mboolem lu ñu am ci ay secours ñu gaaw ñëw fii. Boo génnee Tiwaawan di jëm Ngaay, fi la accident bi amee. Dama ne naa filmer nii rek, bëgguma wane nit ñi tëdd nii, waaye naa wane kanamu bis bi ngeen mën a xam ne rek lu urgent la. Nit ñu bare ngi taxaw fii nii. Nu mu gën a gaawee ñu gaaw wallu ñi. Am na oto sapeur yu fi nekk, sapeur pompier ñi ngi jàppale nit ñi nii. Ñenn ñi ñu ngi leen bàndal seen tànk yi, seen loxo yi, ñenn ñi ñu ngi tëdd, ay jigéen ak i góor, ci anam gu doyo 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 waar. Lu urgent la nag. Vidéo bi ko ci jot rek ñu dimbale ñu pa jot ci. Seen mbokk Makhtar Sarr la, ñu ngi sàkk loolu. Dégg ngeen kàddu yi noonu, bëgguñoo wane nag dara ci image yi, moo tax ñu ne rek nañu def lii rek pour ñu jot ci. Dégg ngeen kooku ni muy yuuxoo, métti na lool nag. Waaw, lu jàmp la fii ci entrée wala boo génnee Tiwaawan di dem Ngaay, fa la accident bi amee 4x4 bu dajeeg benn bis.
Ngabou Média, bu leen fàtte abonné wu, bës cloche de notification bi ngir dara bañ leen raw ci suñuy xibaar.